Wuy sama ndey, pétition baa ngay def effet. Mame Diarra Fam, ngir Yàlla day teggi sa tànk. International Ibrahima Fatick la, Oscar Sierra sucré salé ko moom sans danger. Bul xalaat ak yooyu, bul expliquer parce que Mame Diarra Bousso cey mooy nii, bul xalaat ak yooyu. Mame Diarra Fam sunu yaay ndeysaan, barke Mame Diarra Bousso. Waaye ajërëdi Mame Diarra Fam li waay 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 waay, maman lii lu mu maman yaa ngi bëgg a rey waa wet gee. Dëgg-dëgg mbay, sama gars yi ñoo fi nekkoon naan danañ jéem a def ay pétition ak yooyu. Léegi dëgg léegi suñu yaay Mame Diarra Fam, xam ngeen ko dëgg-dëgg mbay, ki nga xam ne tey ni ndeysaan dëgg Ousmane Sonko teg fa jeexal. Yaay Ousmane Sonko la, bu la expliqué ak yooyu moo ko waxoon dëgg-dëgg mbay ci Assemblée nationale bi. Ousmane mënu ko taxawal fii fet ndox buuse barke Mame Diarra Bousso. Ajaratu Mame Diarra Fam la, bu la expliqué ak yooyu. Député bu mag bi nga xam ne dëgg-dëgg mbay mosaan jaar Assemblée nationale, dëgg-dëgg mbay, képp ku nekk diaspora bi sa xol day muy seet, ndax li waral loolu maanaam mooy ndeysaan bu lakkee ba dugal ci italien yi, ndeysaan ñëpp seen xol day daal sedd. Ku koy Mame Diarra Fam, bu la expliqué ay bagages am xajul ci yéen. Looloo waral mi doon dëgg-dëgg mbay, ah dëgg-dëgg mbay, ah pétition baa ngi def effet. Eh Mame Diarra, lii lu moom ma ne suñu yaay Mame Diarra Fam ñu Yàlla rasul, est-ce que doo tekki tamit sa tànk tamit? Mais réew mi gars yi maa ngi xëy, gars yi di gën di xalangu, di gën di dëgg-dëgg mbay, di gën di ñàkk yaakaar. Ndax li tax ñuy gën di yaakaar maanaam mooy pétition bi nga xam ne Mame Diarra Fam moom la lancé. Parce que Mame Diarra Bousso, pétition baa ngay ñoxal dem. Ay waay, lii lu mu Mame Diarra Fam ngir Yàlla tekki sa tànk. Léegi nag léegi yéen opposition, li ma leen xamal maanaam mooy yéen ñi toog naan Sonko dégage, yéen seen problème maanaam mooy Ousmane Sonko. Ndax da ngeen noonu toog muy dox, ngeen ni link mooy dox, réew bi amatul link. Jub jubal jubanti dëgg-dëgg mbay, bul xalaat ak yooyu. Yéen a commandé woon, ñun ñoo commandé woon, seen yoon nekku ci yéen, woote loolu leen ñu plat jub jubal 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 bi. Dëgg-dëgg mbay, plat bu tàng la, day xat. Liggéey léegi mooy ci réew, ku liggéeyul ñaari salaamaan doo ko am. Yéen ñi ma dégg ngeen naan ne pétition ak Ousmane Sonko na dem ak yooyu yëpp, ay tappalekat ngeen. Nangu leenu liggéey, dee leen xëy di liggéey ba ngoon jot ngeen wàcc. Bu ne salaamaaleykum, ñu ne maa salaam, ñu naan diw, ñu ne liggéey na. Waaw kay, ngeen bëgg ko boole, ngeen mën ko boole politique. Leen jéem a expliqué yooyu, yéen kenn du leen bàyyi ngeen expliqué. Expliqué ngeen fi 12 ans, 12 ans lañ fi toog dëgg-dëgg mbay, bàyyi la ngeen di expliqué. Léegi nag léegi li ma la xam maanaam mooy bii rëcc na, mais beneen yoon tey na ngeen réglé seen pecc baara mbay, ndax sinon kon gars yi dañ leen gën a déplané. Xam ngeen ne Mame Diarra Fam pétition bi mu génnee dëgg-dëgg mbay, ñenn ñi dugg nañ ci ron lali dëgg-dëgg mbay, ñenn ñi moom ndeysaan bu ñuy dox ci miir lañuy wetu rek mbay may la bii dëgg-dëgg mbay yooru di xool geesu ndax gars yi leen gis ak yooyu. Gars yi leen gis, xam naa leen wax bu leen expliqué yooyu, bu leen dëggu ci yooyu affaire ay pétition yooyu. Léegi nag léegi li ma leen xamal maanaam mooy barke Mame Diarra Bousso borom Porokhane, di ngeen xaar ba découragé. Sonko jee neex rek, mais tàmbali ko doon Sonko tàmbali ko ci Jomaay ji ngeen nekk. Te yéen leer na leen leer Yàlla leen dëgg-dëgg mbay, Sonko noo def ñam ko. Barke Mame Diarra Bousso dana ñam Sonko. Tapis rouge bi dañ ko tegal ci tapis bi dëgg-dëgg mbay, ñaari gaynde seq ko ñu dëgg-dëgg mbay, ñu gars yi rëkk junjum yi. Bul xalaat ak yooyu, di ngeen xaar ba découragé. 2050 lañ jëm, horizon bi amul yërëm tollu ñoqali rek, dañuy ñoqali ba 2050.
Bu ngeen déggee nag gàcce national, lii mooy gàcce national dëgg. Man ñii nekk Sénégal ñi di woo leen bopp opposant, man xaw ma opposant laa leen mën a tuddee, xaw ma ay dof laa leen mën a tuddee, xaw ma ay comédien laa leen mën a tuddee. Pendant 3 mois lan lancé pétition na pour bu motee 1 million signature, Ousmane Sonko démissionné ah si poste premier ministre. 3 mois mënoo weesu ah 7000 signatures. Mame Diarra Fam démb la lancé pétition, même pas 24 heures am na 13 000 signatures. Bi mu matee 24 heures mu am 21 000 signatures. Ngeen xam ni yéen Sénégalais yi dégluwuñ leen sax, bàyyiwuñ leen sax xel. Chaque jour ah da ngeen di def loo xam ne de Sénégalais dañ leen gën a wat ñoom ni ñu leen bañee, yéen ñiy wooy seen bopp opposant. Barki Alxuraan karim, Sonko du nekkul seen làmmiñ ñu rëy yooyu moo ko fiy jëlee ah, wala ngeen toog si plateau yi di sos di wax lu dul dëgg moo ko fiy jëlee. Ousmane Sonko, Yàlla xar na xolu Sénégalais yi ba dugal ko si ba pare, bay boo ngeen noppal te may seen bopp jàmm te xam ne nekkul yéen yéen a fiy jëlee Ousmane Sonko. Da ngeen di sonal seen bopp. Xoolal gàcce gi, pendant 3 mois 7000 signatures mënoo ko romb, 7000 signatures mënoo ko romb, te nga ne yow 1 million signature nga yomb nga soxla. Mame Diarra Fam lancé ko démb, même pas 24 heures mu am 13 000 signatures. Bi 24 heures yi matee mu am 21 000 signatures. Kii xanaa tey bu demee weer, yéen 3 mois ngeen am, mënoo leen romb 7000 signatures. Kon xanaa moom tey bu demee weer, prison bu demee weer, xanaa 18 millions sénégalais yëpp ah day signé si. Non, yéen gisoo leen dara sax. Damaa bëgg ngeen nekk nii te dem uti xëy te ngeen bàyyi seen caaxaan yi ngeen nekk nii, si ay caaxaan képp ngeen nekk.
Ousmane Sonko xam ne mënoo leen ko fi jëlee, da ngeen sonal seen bopp rek.
Li ma leen wax na leen, cin bu naree neex su baxee xeeñ. Sama waajee jàmbaar Seydina Ousmane Sonko mu salma. Yëngeen li BICIS def. BICIS, Banque islamique du Sénégal, dafa def convention ak État du Sénégal, andi ab financement bu toll ci 40 millions de dollars, mu andil ko État du Sénégal, fas yéenee lëkkaloo ak moom ci wàllum liggéey. Ñu defee BICIS foofu la yem, mu contribuer lu toll ci 7000 emplois. Ay waay, sama waa ji, kenn du yow ci mim réew. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, barke Alxuraanu Karim. Seydina Ousmane Sonko, sama jàmbaar ja, ñun ñooy ànd ak yow. Na ko Serigne Saliou Mbacke waxe woon, buñ la jiitoo taxaw nag la, buñ la gisul dëpp jël si la, boo ñëwee ñu ànd ak yow di dem rek. Barke Alxuraanu Karim, sama waaja kenn du moom. Cheikh Saliou Mbacke mun a jox leen ma ndaw ñi ma def la Sëñ Touba defan ca mag ña, kenn du moom. Ay waay, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Njabootam gi, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla sutural. Waat naa ci Sëñ Touba Mbacke, yéen a day jàmbaar. Sunu waaja demut fenn, mi ngi fii ci kaw suuf. Ñoo kontaan waay. Ànd ak Seydina Ousmane Sonko mooy dëgg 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 ànd ak talibé Serigne Touba yi. Ànd ak Seydina Ousmane Sonko mooy dëgg dëgg ànd ak talibé Seydina Limamou Laye. Ànd ak Seydina Ousmane Sonko mooy dëgg dëgg ànd ak talibé Alaaji Malick Sy. Ànd ak Seydina Ousmane Sonko mooy dëgg dëgg ànd ak talibé Baye Niass yi. Waay waay, ñoo kontaan ci mim réew, ñoo kontaan ci yow ba jeex tàkk, ni Cheikh Ibra Fall kontaan na yoon ci Maam Bamba. Barke Sëñ Fallu. Ay waay waay, ñoo kontaan waay.
Yo salaam les patriotes. Président Sonko, lu ñu liyee ñun jeunesse ak yow ba léegi moo ngi fii, fàttewuñu ko. Moo tax foo ñu woo ñu wisi la. 450 milliards yi sax xeeb nañ ko. Patriotes yu bëri bëggoon nañ participer, mais am na ñoo xam ne xamuñu woon sax fi ñuy jaar. Newoon nga ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Te gis nañ ni bi ngeen faloo ba léegi yéen a ngi ci tànk yooyu noonu. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement. Gis nañ ni yéen a ngi def lépp li ngeen mën pour que kulunaa yi alal bi ñu sàcc ñu delloo si ko si askan bi, askan bi yépp yem si. Alal boobu du pour benn nit, ñaari nit, ñetti nit, benn cercle, déedéet. Gis ngeen yéen a ngi def lépp li ngeen mën pour que corruption jeex, sàcc alal jeex, teg ay loi yoo xam ne kenn dootul sàccati, alalu askan bi dellu soit sa askan bi. Ressources yi tamit gis nañ ni yéen a ngi def lépp li ngeen mën pour que ngeen renégocier ressources yi pour que askan bi gis ci boppam. Les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Gis nañ par exemple 1000 volontaires ci commerce bi. Bu leen neexoon jox seeni militants comme waa APR niñ daan def, déedéet, da ngeen tijji porte yi, sénégalais bu nekk tenté chance am. Xoola leen kii Pastef la, kii APR la, kii lii la, kii laa la, déedéet. Ñëpp mën nañ participer wala mën nañ inscrire, ku am sens gars yi jël la. Gis nañ Baos bu Serigne Bamba Xaadim jiite, la même chose. Bu neexoon jox militant yi, déedéet, dafa tijji, sénégalais yi tenté seen sens. Xamuñu kii APR la, kii PS la, kii Pastef la, déedéet. Et où toutes les chances seront égales, ñëppay tolloo chance. Lii buñ koy wax balaa ngay jël nguur gi la, gis nañ ni yaa ngi respecté say engagement. Ñu nit incha Allah dinañ respecté suñuy engagement. Ñu nag yow ba 2050 wala sax 2000 abadan, incha Allah. Kul naa bu mu métti matal sa bakkan.